Bismillahi irrahmani irrahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ma bokkal Yàlla, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan, di ñaan Yàlla sunu boroom mu defal nu jàmmi àdduna ak jàmmi alaaxira ci barke yonant bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, tey yóbbalab suba bi dañ koy jëmale ci wàllu wér gi yaram. Tey ñu jël benn feebar, muy feebar boo xam ne bari na ci àdduna te mooy jabet. Tey nag dañuy ñëw ci li nga xam ne ki jabet moom mën na koo lekk, waaye dañ koy mesurer, mooy dañ koy natt. Jabet mooy dafa am benn cër bu nekk ci doom aadama bu ñuy wax pancréas. Pancréas mooy boo lekkee lépp lu am suukar, moom day jël la war a toll ci saw yaram mu def ko ci, la ca des lépp da ko war a génne. Yow mi nga xam ne danga am jabet nag wala nga am trans, sa pancréas moo dut mën a def liggéey boobu. Yow mi am jabet, na nga moytu beurre, na nga moytu fromage. Bu dee dugub ngay lekk ak xeetu dugub bu mën a doon, may nañ la ci 6 kuddu nga boole kook ay lojum. Lu deme ni couscous moom it 6 kuddu, maïs moom it nga boole kook 6 kuddu lañ la ci may, ceeb 6 kuddu lañ la ci may, gerte may nañ la ci lu tollook 4 gerte rek nga barkeeloo ko, pataas may nañ la ci 2 doom yu ndaw, iñaam may nañ la ci benn reen bu ndaw, mburu may nañ la ci lu tollook daggu 10 dërëm, waaye banaan may nañ la ci 2 doom rek yu dugg doomu. Bu fekkee pamplemousse la, may nañ la ci benn xar. Bu fekkee orange la, may nañ la ci benn doom. Bu fekkee papayo la ak mango, yooyu tamit bu ci nekk mën nga ciy jël rek lu yem. Bu dee mango bu ndaw, bu dee papayo nga jël aw xar. Loolu bokk na ci yi nga xam ne dañ koy mesurer, nga xam ne doomu aadama mën na koo lekk waaye da ci am lum ciy jël. Bu dee ananas tamit naka noonu, moom boo ko mënee bàyyi sax moo gën, boo ko mënut nag nga lekk ci tuuti. Li nga xam ne nag mooy dimbali faj mi, loola mooy ngay naan ndox mu bari. Ngay naan ndox mu bari. Ki am jabet ak ki amul jabet sax dafa war di naan ndox mu bari. Lu mu gàtt gàtt, suba gu jot nga ñaan 2 liitar ci ndox wala nga naan liitar ak genn wàll. Loolu dina dimbali nit ci wàllu wér gi yaramam. Waaye itam ngay def sport, mooy yëngutu. Jabet li gën a ëpp ci faj mi doole mooy sport ak régime bi, tey naan ndox mu bari. Yal nan Yàlla doole dimbali, yal na Yàlla wéral sunu yaram, yal na nu Yàlla sàmm, yal na nu Yàlla aar, yal nañ Yàlla may mujj gu rafet ci barkeb yonant bi alayhi salaatu wasalaam. Yàlla bu nu pat, Yàlla bu nu làggi, Yàlla bu nu am benn feebar buy wàññi cër ci barke yonant bi alayhi salaatu wasalaam. Yal nan Yàlla musal ci accident ak i mbokkam ci barkeb yonant bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa awlina ya rabbana husna alxitaam inda almamaati wa xadan yowma alqiyaam. Allahuma salli wa sallim wa barik ala sayyidi al awwalina wal axirina alladi lam yuxlaq mislahu bik. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Seen mbokk Massamba Ndiaye.